Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Jawahirul Maani, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu son excellence, ñoo ngi ko nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara, di jël nuyoo jàngalekat yeeg tabaarakallahu ñi Yàlla di xéewale ñu leen di fàttali, di ko teg loxol Xaaji Mouhamadou Moustapha Lay, tabaarakallahu mu jot nañu ko mboolem ñi nekk ci majmuu bi yëpp te di jaar semaine par semaine. Mu mel ni dañuy delsi ak Seyxul Haaji Malik Si radiyallahu taala anhu fi ñu yemoon ak moom ci Kifaayatu Raaxibiina bi. Mi ngi doon wax ne tolloo nag ñun ci ñi nga xam ne ñooy woote xaqiqa ci jamono bii, lépp luy xam-xamu zaahir xamuñu ci dara, seen julli mënta baax, seen njàpp mënta baax, lépp luy xam-xamu baati moom xamaguñ sax fuñ koy tàmbalee. Ñooñu la jaadu woon ca ñoom tabaarakallaahu mooy ñu xam wan yoon la ñuy jaar mu nekk yoon wu siraatal mustaqima, maanaam yoon wu Yàlla gërëm. Ñooñu nag yoon wi ñu taxaw dañoo sori yegg, mu dem ba ci biir ne képp koo xam ne day waxe ci lii te jaaduwul, ray ko fuuf moo gën nga bàyyi ko mu des fi, ndax bu fi desee rek day jur ay yàq-yàq ak ay lor-lor yoo xam ne doo xam foo koy waxee ji. Wa fi ruuxil arwaaxi aydan, téere la, nee na ñëw na ci téere boobu ñuy wax ruuxul arwaax. Xam nga jàngoon nañu wax joo xam ne Cheikhul Haaj Malik Si radiyallahu anhu dakaa nettali woon ne ma nga jigee ci ruuxul arwaax. Ruuxul arwaax boobu nag tabaarakallahu moom la continuer di nettali la fay génnee. Mu ne borom ruuxul arwaax nee na man zanna anna al fatxa iqbaalul bariya, yaa ngi ci njuumte. Nee na képp koo xam ne dangaa joortu yaakaar ne fatxu mooy mbindeef yi jublu si la, yaa ngi ci njuumte de. Mooy anna al fatxa naka fatu, bu fekkee da ngaa yaakaar ne iqbaalul bariya, yaa ngi ci njuumte. Dóoru nga bu yàgg, jàpp nga concal koy daw de, te concal koy daw nag ku ca jàpp jàpp la ci fu dëgër. Wa naylul muraadi min addaniya, ak it nga jàpp ne ubbiku mooy am sa bëgg-bëgg ci àdduna bi yi nga xam ne bu jegee jeex bii la, mooy kër yi lépp yi baax, sànce yi di dox, tool yi dox, projet yeeg atelier yi am ci soxna yi, lépp nga am ko. Nee na ku yaakaar ne loolu mooy fatu, yaa ngi nax sa bopp. Mooy wa naylul muraadi mina daniya, ak am say bëgg-bëgg ci àdduna bu jege jege jeex bi. Fa huwa fi gururin azim. Nee na kooku jàpp ne daal ubbiku mooy mbindeef yëpp jublu si la, nga am mbooloo mu dul jeex, àdduna it nga jekk ko. Nee na ku yaakaar ne loolu mooy fatu sa digganteeg sa boroom, nee na yaa ngi ci naxu yu màgg a màgg a màgg a màgg màgg. Afa te ñun nag ñu ci bëree bëri, sama maas gi xamagul fu ñuy teg seen tànk yëpp, loolu lañ jàpp ne mooy fatxu. Nit ñi jublu si leen, ñu ami daayira, ami mbooloo, barakallahu, ami oto, ami kër, am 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 bam jeex. Nee na kooku ku ko yaakaar yaa ngi ciy dóoru de. Afaana allahu min al masaib, mooy Yàlla na Yàlla musal ñu, jàmmal ñu ci mboolem xeeti musiba yii. Ndax am na feneen fu mu wax moom Seyxul Haaji Maalik Si radiyallaahu anhu, nit ñi dañuy tënk képp koo xam ne da ngaa jublu sa borom. Mooy mbooloo mi bu la jublu see rek watul mën na la gàllankoor lu bëree bëri sa diggante ak sa borom, surtout bu fekkee ne fekkul nga yegg nag, fekkul nga pare ci sa bopp. Fal xadara al xadara min suhbatil jaahil mudda'i. Nee na kon maa ngi lay wattandikuloo, maa ngi lay wattandikuloo ngay àndaaleeg aji réer joo xam ne fu mu toll day woote Moom mi nga xam ne xamagul fu muy teg tànkam ba pare boog a jiite, tabaarakallaahu, nee na kooku maa ngi la koy wattandikuloo. Dégg nga, nee na maa ngi lay wattandikuloo, maa ngi lay wattandikuloo àndaaleeg aji réer joo xam ne day woote ci wàllu Yàlla. Te la tax muy woote nit ñi ci wàllu Yàlla, ci nam ko jàppee ne ci Yàlla leen jëme, fekk ci boppam dong leen jëme, kooku mbiri boppare, mbiri boppam dong la nag, intérêt boppam kese na addunaam baax dong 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 moo ko yitteel. Nit ñi baax ak fi ñuy teg seen tànk, kooku moom yoonam nekku ca. Wal xadara summa al xadara min suhbati al aalimi bil lisaani alqaali an taqalluqi. Dégg nga, nee na maa ngi lay wattandikuloo, maa ngi lay wattandikuloo, maa ngi lay wattandikuloo nga àndaaleeg boroom xam-xam boo xam ne xam-xam bi dafa yem ci làmmiñ wi kese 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 kese. Boroom xam-xam boo xam ne saa bu waxee nga ne Yàllaa ko jàngal, waaye saa bu jëfee nga ne Iblis a ko yar. Cheikhul Haaj Malik nee na maa ngi lay wattandikuloo boroom xam-xam boobu. Kon boroom xam-xam booy ànd ak moom di ko topp, xoolal li muy wax ak li muy jëf ndax waroo nañu wala déet. La muy wax yëpp wala lam lay digal, na fekk ne jëfam ci boppam moo lay digal jëf ja. Waaye bu fekkee li nga koy dégg muy jàngale safaana noog lool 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 ak li muy jëfandikoo, Cheikhul Haaj Malik ne boroom xam-xam booba ak lu mu yor maandul ci ay mbiram, xamal ne soo ko toppee da nga trompé wu de. Moo tax mu ne maa ngi lay wattandikuloo, maa ngi lay wattandikuloo ci àndaale boroom xam-xam boo xam ne boroom xam-xam la képp ci làmmiñ, boroom xam-xam boo xam ne alqaali ani taqalluqi, bu feex la wëlis jikko yenent bi, maanaam yooru ci dara dara dara, amul benn jikko bu rafet. Bi axlaaqi nabil karim sallallahu alayhi wasallam, ci jikko yenent bu ñu solo bu tedd boobule, amu ci dara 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 dara, du ci toogin, du ci waxin, du ci jëfin, du ci jëflante, du ci dara, du ci dara. Seydul Haaji Malik ne na kaay ma déey la, fa inna sohbatahuma aynul fasaadi. Nee na ànd ak jaahil bii woote xamul dara, woote bëgg kilifteef, bëgg mbooloo, ak di ànd ak boroom xam-xam bi nga xam ne xam-xamam yi dafa yem ci làmmiñ kese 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 kese, mën a wax képp ci la yem. Nee na ànd ak ñoom mooy jëmmi yàqute, ànd ak ñoom mooy jëmmi yàqute sa diggante ak sa borom, sa diggante ak sa aduna, daañu la tardeel sa tabarakallahu. Sunu borom nee na fa man ihtadee fa li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wa ma anta alayhim bi wakil. Sunu borom nee na képp koo xam ne gindiku nga, gindiku googu de, résultat gindiku googu de ci kawam dong, boppam dong la ñeel. Waaye itam tabarakallahu, képp koo xam ne sànku na, réer, wàcc yoon wi, xamal na cànkuteem googu gu réeram googu musiba yee ci kawam dong lay dal. Moo tax ñuy wax ne kenn defalul kenn dara, kenn ku ne lu waay def boppam. Ñaq nag réerul borom, deretu mbagg nag tabarakallahu, deretu baat du mbay mag du mooy mbaggum borom, loolu wala fi wax. Kon boo defee lu baax, defaloo ko sa baay, defaloo ko sa sëriñ, defaloo ko yenent bi, sa bopp nga ko defal de, sa bopp nga ko defal yow, defaloo ko Yàlla itam. Ndax dañuy jàng ci hadisul qudsi, yenent bi sallallahu alayhi wasallam di ci jàngale benn wo di ñu jàngal sunu borom subhanahu wa taala ne Yàlla def ne dama leen bind, bindu ma leen pour di bénéfice ci yéen, waaye dama leen bind pour ngeen bénéfice ci man. Kon lu waay def lu ne, tabarakallahu, sa bopp nga ko defal. Loolu lay wax ne fa innama yadillu alayha, xamal ne saa bu réere daal musibam réere mooma ci kawam dong lay delsi. Te nag yow yenent bi, wa ma anta alayhim bi wakil, nekkuloo di aji garanté wala di leen forcer. Dégg nga de, di leen forcer ñoom ñooñu ca la ñu ne, maanaam di leen forcer pour ñu bàyyi la ñu ne nga ñëw ci yow. Déedéet, nekkoo ku leen di garder wala ku leen di forcer rek, naan leen da ngeen di ñëw ci force ci lii ma ne, déedéet. Xultu léegi nag Seyxul Haaj Maalik ba mu waxee aaya jooju ba pare ak waxu borom ruuxul arwaax boobu ba pare, borom ruuxul arwaax boobu ba pare da cee indi commentaire am bu mu ci indi. Xultu ma ne man Seyxul Haaj Malik, wal fatxu fi lxaqiqati insiraahu sadri lil islaami. Seydul Haaji Malik nee na fatxu daal dëgg-dëgg nag, soo pour nga xam dëgg-dëgg fatxu bu wér Mooy dënn bu ubbiku ci lislaam, nangul Yàlla nangul boo xam ne deesul dara. Nee na loolu mooy fatxu. Dégg nga? Qaala taala, sunu borom bu kawe bi wax na: afa man saraxa allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbi. Ndax dana yem ak ku amut ak loolu? Déedéet, ñaar ñooñu yem. Mu ne ndax koo xam ne Yàlla dafa ubbi dënnam, leeral ko, yaatal ko ci lislaam, bam nangu lépp lislaam, nga xam ne nangu lii bàyyi lee, mu nekk nag ci leer gu wér céng céng céng, te mooy alquran ak sunna bu bàyyi ko ci boroomam, alquran ak sunna bu bàyyi ko ci boroomam. Waa ndax kii dana yem ak koo xam ne dënnam ubbikuwul, jëfandikoo wul alquran, topp ci dara dara dara? Ndax ñaar ñi daañu yem? Déedéet, duñu yem de. Tabaarakallahu. Mu ne wa alaamatu zalika atabattulu ila allahi bil kulliya, bil kulliya. Kon nee na màndargam ni ñuy xamee ne sa dënn ubbiku na ci lislaam, am nga leeru ngëm Yàlla guy fonctionné ci yow, nu ñu koy xamee mooy dogu gi ngay dogu jëm ci Yàlla ci sa lépp. Sa tànk bi li taxoon Yàlla bind ko nga ko ciy def, sa nopp bi li taxoon Yàlla bind ko nga ko ciy def, sa gémmiñ gi làmmiñ bi li taxoon Yàlla bind ko nga ko ciy def, bët bi noonu, loxo bi noonu, ci wax ak ci jëf yépp jébbalu, jébbalu gu ma sëkk sëkk, mooy dogu ci Yàlla sa ci lépp, ci lépp daal, dogu gu ma sëkk. Te ndax nag xam nga bu fekkee dogu yi dafa ma sëkk rek, ndax li ci xol bi, xol bi moom bu dogoo dogu gu ma sëkk rek, tabaarakallaahu, day feeñ ci cër yi. Loolu la bëgg a wax. Wa nachaatul aadaai fi l ibada, mooy ak cër yi sawar lool, sawaru cër yi ci jaamu Yàlla. Waaw, sawaru cër yi ci nangoo naafila, nangoo woor, nangoo tudd Yàlla, goo xam ne doo ko def di ci séentu benn njariñ, da nga koy def ngir Yàllaa ko bu yenentaam. Dégg nga, def ko xam ne lii ngay def defaloo ko ma Sàmba, defaloo ko ma Demba. Tabaarakallaa, boo àggee fii daal am nga fatxu. Waaye fii àggugoo fii, li ñuy wax fatxu sa diggante ak sa borom de amagoo ko de. Waaw, amagoo ko de. Wa fil kashaaf bu imam Samaxsari, tafsir la, ba muy firi aaya ji, xaraa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hadihi l aaya. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng na jile aaya, te mooy afaman saraxa allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbi. Yenent bi ba mu ko jàngee ba pare, fa qiila ya rasulallahi kayfa insiraahu sadri. Saxaaba yi ne ko waaw, yow yenent bi Yàlla bi, ñu ngi lay laaj ubbikub dënn googu ak yaatub dënn googu mooy lan, naka lay nekkee, naka la ñuy xamee ne kii kat dënnam ubbiku na ci digganteem ak boroomam, dënnam yaatu na ci digganteem ak boroomam, naka lañ koy xamee? Yenent bi ne ida daxala nuurul xalba, leeru gëm Yàlla saa boo xamee ne dugg na ci xolu jaam bi rek, in saraxa wan fa saxa, xol bi ubbiku dal di yaatu, mën a nag nangu lépp Yàlla, nangu goo xam ne du am benn ak ñagas-ñagas, du am genn ak diit diital. Fa qiila ya rasulallah, saxaaba yi jëlaat question bi dellowaat ko Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ne ko waaw yow yonent bi Yàlla bi, fa ma alaamatu zalika, ana lan mooy critère nu ñuy xamee ne kii xolam ubbiku na ci wàllu Yàlla, xolam mi ngi yëg leer goo xam ne leeru ngëm la, ba dootul xalaati def bàkkaar, da kay moytu kemtalaay kàttanam, ñaawteef daal da kay moytu kemtalaay kàttanam, nu ñu koy xamee? Xaala yonent bi ne leen al inaabatu ila daaril xuluud moo ci njëkk, wa tajaafi an daaril xuruur moo ca tegu, wa taahubi xabla nuzulil mawt. Lii daal koo ko gisee, su yëgee am na fatxu ci digganteem ak boromam, su yëgul am na fatxu ci digganteem ak boromam. Ñun nag ndeysaan li ñuy firee fatu kenn xamut lan la. Ñu ne ko yonent bi, nu ñu xamee ne critères yi yan la ñuy mën a gis xam ne kii dënn bi ubbeeku na, am na fatu digganteem ak boroom? Yonent bi la mu ci njëkk mooy al inaabatu ila daaril xulud, mooy mu nangoo dellu Jëm ca kër ga nga xam ne mooy kër ak sax ga te mooy yowmal qiyaama. Aljana ak sawar la fa xew. Ak it wata jaafi an daaril xuruur, mu nangoo sori lool kër gi nga xam ne day naxe, kër dóore la, kër wore la, te mooy àdduna. Àdduna moom, ku ko bàyyi mu bàyyi la, ku ko bàyyiwul mu bàyyi la. Kon nag day naxe, bala mu laa nax yow nax ko. Nanga koy naxee nag mooy fexe bala mu dee di ñëw rek fekk yow moom yaa ngi doon xëy ci Yàlla, di gont ci Yàlla, nga xam ne Yàlla ji àdduna, daray àdduna musula kaa yàqal, daray àdduna musula yàqal sa digganteeg jaamu gi nga koy jaamu, sa digganteeg jëflante bi ngay jëflanteeg nit ñi, daray àdduna musula kaa yàqal dara. Waaw, mooy wata jaafi an daaril xurur, mooy sori kër àdduna gu wore mën a wore gi le, kër wore gi. Wata ahubi qabla nuzuli mawt, ak di préparé njëkk dee di wàcc. Préparé gi nag du dara lu dul def li Yàlla bëgg rek sa kemt laay kàttan ak na mu gën a rafetee, na mu gën a jekkee. Préparé njëkk dee di wàcc. Tabarakallahu, su suba insha allahu taala ñu commencé ci la Busiri wax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.